Waaw Pawlish, bu ma jógee ci sa diggante ak Wally, damay daal di ñëw nag ak ki nga xam te ne nii yéen ñaar seen problème yàgg na lool te metti. Dana mel ni guerru Iran Irak inachevé la, mësul jeex. Sa diggante ak xale Fadia bi di Ouzin Keita.
Ah, xale bu weng bi, da nga naan ku weng kii ngay wax, ya koy waxoon loolu.
Damay bàyyi.
Da nga naan xale bu weng bi rek ngay wax.
Waaw, léegi yow sa problème yaa ak Ouzin Keita, man dama gis ni mu nekk guerre boo nga xam ne inachevé laa ko mën a tuddee, mësul jeex depuis yéen ñaar ngeen génn ci réseaux sociaux wala nit ñi commencé leen xam. Lan moo waral seen problème yéen ñaar?
Déggoo ñu ne nit ku jub ak ku jubul duñ bokk yoon. Ouzin nii la def, ma def nii. Nee na moom ñoo bokk tali. Man moom day dugg palais, man damay dugg aan. C'est normal parce que Ouzin bu duggee palais dafa ndróog pistolet. Ouzin kon mété ni Ouzin nii la def nii. Il faut mu dugg palais, c'est normal mu dugg palais. C'est normal mu dugg palais parce que mété lay nduroon.
Mété lay nuroon. Waaw, parce que boo xoolee ci soirée Pape Diouf bu mu mujj a def, maa ngi seetaan benn interview mook Fatou Mbaye. Fatou Mbaye di ko laajte lan la xam ci albumu Pawlish bu bees bi, mu ne man du ma wax ak benn muuse. Nan nga dundee lool ak tur bi nga xam ne moom la la Ouzin tuddee? Nee na yow muuse nga.
Waaw, mais c'est normal su ma nee muuse moom mooy xanaa Ouzin bu nu xool ni mu bindoo. Ouzin xam ngeen bind xam ngeen woggu buñ ko tayee ni muy mel, buñ ko génnee ci taal woggu boo ko daggee ni muy def. Xam ngeen woggu suusal. Ouzin yaram bi kon suusal, kenn xamul nu mel, dafa vert, dafa jaune, dafa marron. Ouzin daal mi ngi noonu, yal na may Ouzin kon si pax loolu ñuy génne ci paañ daal la Ouzin di paañ wala kuttu. Xam ngeen kuttu li nekk ci xar, xam ngeen kuttu, xam ngeen kuttu li nekk ci xar. Génneel kuttu, génneel kuttu, génne Ouzin, nga xam ne Ouzin kuttu.
Waaye léegi lu mu bëgg a xam mooy ginnaaw ay jàmm te kenn mënul dëkk di xuloog nit, di xeex ak nit, parce que xamoo kañ la la fi Yàlla jëlee, xamoo kañ ngay dem yow. Est-ce que pare nga pour am ak jàmm Ouzin?
Kaay ma xamal ñaan ma woon waxi dee, man moom deewagoo bu dëgg neexee Yàlla.
Waa deewagoo, mais tamit jàmm dafa baax ci lépp. Yoroo wërsëgam, yorul sa wërsëg. Xañ na bokk ngeen milieu bi. Est-ce que boo leen sekkoon jàmm tey jii, avancement du gën a am seen diggante? Lu ma bëgg a xam mooy yow pare nga pour sekk ak Ouzin Keita jàmm wala déet?
Non, mu mel ne Irak rek. Ouzin ma Ouzin du ma nawleem. Loo gis nawle la. Ouzin Yàlla dafa du ma nawleem. Man ay waykat yi ma yi ñooy samay nawle. Yow dama xamal ne ñaar man waykat yi dàq ñu maa way. Amul bi waykat mag bu ma dàq way, damaa mën a way, damaa am talent, damaa ja amul ku ma maa dàq solo, maa leen gën a xam ni ñu wayee, maa leen gën a dégg, maa leen gën a xam ni ñu déggee. Isee ak man waykat yi du ma seen morom. Yàlla def na loolu. Waykat yi du ma seen morom, waykat Ouzin du ma morom. Te waykat yi ndaw yi nag damaa bëgg ñu réglé ne Pawlish ñëw na. Waykat ndaw yi mënuñoo way, mënuñoo way de. Waykat ndaw yi amuñu bayre, mënuñoo way dara, mënuñu ko, amuñu toog. Man damay dugg cour des grands, dugg naa cour des grands, damay woote grand théâtre incha Allah. Te cour des grands bi dama ci naa ci woo rappeurs yi nag, dama ci woo rappeurs yi, ku ci mel ne Baxaw maa ngi koy woo, Baxaw maa ngi koy woo baax a baax ak Jibi, parce que ñoom dan maa ndeysaan xamoo sax fi ma jëlee ñoom dan maa jëlee fu garaaw, dan maa jëlee fu garaaw ak garaaw.
Waaw, mais Pawlish nag, sa diggante ak Ouzin Keita, sénégalais yi ñoo bëgg jàmm seen diggante. Comme yow sénégalais yi la fi tax a toog, pourquoi pas mënoo sekk ak jàmm Ouzin Keita?
Ouzin Yàlla dafa def ni Ouzin mu ñoo Cheikh jàmm parce que duñu ay nawle. Ouzin ma bëgg a nawle, koroket ak mango duñu àndee, koroket ak mango duñu mën a àndee, koroket ak mango. Man damaa mën a fol, damaa mën a fol. Koroket ak mango nan la mën a àndee? Mango foroxol ak koroket nan la mën a àndee?
Waaw, yaa ngi ñëw sama kaw defarul.
Ñëw commencé ko parce que dag maa laaj ci Ouzin, ma commencé énervé, bàyyi maa ak Ouzin.
Waaw, léegi bàyyi naa la ak Ouzin, mais bëggoon nañ xam lan mooy projet Pawlish Mbaye.
Projet bi xam nga mooy lan ci àddina, dama koy waxaat Sénégalais yi dégg ko. Benn projet la am ci àddina mu yal na ma Yàlla sutural, yal na ma Yàlla dimbali, moo yóbbu sama maam Màkka. Projet boobu la am ci àddina tey. Ginnaaw Yàlla tey lu ma am peut sama famille waruñu ko am, Yàlla moo ko am. Ñaanuma Sénégalais yi, man ñaanuma leen, damay wax li nekk sama xol au fond, li may dund. Barki Serigne Babacar, sama maam laa bëgg a teral.
Yaa ngi ñëw sama kaw rek.
Sama li may wax dafa sérieux, du mbalak. Sama maam rek laa bëgg a teral ci àddina, mu Bintu Jeng. Oma leen wéeru ma ko fenn ci àddina, ci moom sama way wii laa yaakaar pour dimbali ko. Tey su ma ko yóbbu bu demoon Màkka tey, barki Serigne Ba wax ci ma bàyyi way, barki alxuraan, àpp naa ko fekk 20 ans dinaa ko yóbbu Màkka, parce que c'est normal, parce que li ma defal defal ko dara, defal ko kenn ci àddina. Man xaw ma woon yére tawax ci nan la mel, xaw ma woon mburu lu muy jar, parce que Yàlla dafa def ni amuñu. Damaa nekk ci famille boo xam ne suñu borom Yàlla may nu doole. Benn paa bu naan Njaga Caam dimbali ma ci lu bari, jëlee ma Pikine indi ma fii, Yàlla def ma xamante ak Waly. Su guddi jotee dama doon problème fanaan fu ma tëdd, barke salaatu, parce que rus naa di fanaan ak sama maam.
Wala may dëkk ak sama maam, sama ngor mayu ma loolu. Yàlla def boole, Yàlla def, Yàlla boole maa Njaga Caam, Njaga Caam indi ma fi, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Soo oyoo ci kaw man du ma tricher, li nekk ci man lay wax. Yàlla na ma Yàlla dimbali, suturaal ma, ma dimbali sama maam.
Waaw Ouzin nag, kii Pawlish du moins maa ngi lay jaawale sax di la woowee Ouzin. Yow doonatoo xale, léegi yaa ngi jël ay at, lan ngay xaar ci jël soxna?
Waaw, soxna Yàlla la, ci soxna kenn du ko mat, Yàlla lay dimbali nga takk soxna. Man du succès moo tax may takk jabar, doo am suñu borom mooy Yàlla ki xiir ci man. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla ba heure ma si Yàlla soobee ne foofu day takk jabar tey dama koy takk, du ma yaa xam daal. Am naa ñoo mën a takk ñu bari, mais suñu borom app bi moo jotagul.
Mbaye doon def di waajal génne singalam bu bees bi nga xam ne moom la tuddee Ndaw. Du ma def lu dul bàyyi ko mu tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Pawlish, sa mot de la fin.
Waaw, yal na ma Yàlla suturaal, yal na ma Yàlla suturaal, yal na ma Yàlla suturaal, suturaal mboolem jullit. Di nuyu samay xarit ñoom Paañ, Petit Cola ak Kaldu ak Netatu ak Sipa ak Paañ ak Jonkin, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama xarit yëpp ñi ma jàppale ñëpp ma.